Ginnaaw loolu itam, soxna Awa, bis bi moom ki ko moom muy Cheikh Mamadou Fadel. Dañuy tënk lu gàtt rek ndax du kuñ mën a waxtaan waxtaanu ñi itam conférence yi tey dañuy ñëw ci bis bi rek ngir bokk ci ñuy taaral bis bi. Sëñ Fallu moom ñëpp xam nañ ne bu ne maay Sénégal rek doy na sëkk. Buñ ne Sëñ Fallu mooy doomi Cheikhul Khadim doy na sëkk. Buñ ne Sëñ Fallu mooy borom jamono it doy na sëkk. Mooy ki nga xam ne moo jaayante woon ak njureelam jëndee ko ak taalibe. Mooy ki bindal Serigne Touba Xaadimu Rasuul ab kaamil, sunu borom ne ko damaa soxla ab kaamil, mu ne ko dama ko koy jaay. Ci nan la ko jaayee? Ñu mboolem koo xam ne daa yaakaar Xaadimal Mustafaa te su ko jébbalu rek ñu jéggal ngir loola, loola rek doy na sëkk.
Fahimni al ilma wa sidni ilma wa amalan wa adaban wa fahma. Dammi wa ahli wa awlaadi fidaahu lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di sant bu baax ci Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, tey ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Di tuub ci kàddu yi nga xam ne it moom la ñuy bëgg a yëkkati, ndax lottu nañ ci waaye yeyowuñu. Kon ginnaaw loolu itam dañu jottali kàddu cant yoo xam ne mën nañ koo jottali ci suñu turu bopp, mu jaar ci Mortala wàcc ci Soxna Awa Diouf mi nga xam ne moo jël bis bu màgg bu toll nii tudde ko Mortala Ñang mi nga xam ne Yàlla daa dogal ñu bokk pas-pas, bokk di liggéeyal Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké, di fondation ànd liggéeyal Serigne Saliou. Mu am ci ab taxawaay bu rafet, waaye am ci doxin wu rafet. Kuy siifur ay STM da nga ci gis muy statut fondation ànd liggéeyal Serigne Saliou. Kon bu ñu ko tuddee lii, day mel ne fondation ànd liggéeyal Serigne Saliou la ñu ko tuddee. Rawatina itam sama diggante ak moom, am na ko ko wax léegi, day mel ne ay statut man maa ko moom, te du lu ma ko jariñ wala du lu ma ko def, dañoo bokk pas-pas xamante. Kon su ma fi teewee, bu ma yëkkati kàddu, mën naa yëkkati kàddu goo xam ne sama kàddu bopp lay doon, di wax ne kii tudde Mortala bis bi di Soxna Awa, day mel ne man mii la ko tuddee, day mel ne fondation ànd liggéey Serigne Saliou bi yëpp itam la tudde bis bi. Bis bi itam bis la boo xam ne fi jamono toll la lool. Yàlla dogal ñu am fu ñu jógee ci benn mbokk taalibe boo xam ne dañ ko tudde woon ak bis, mu yónni ñu fa, ñu demoon fa, moo waral guddee gi. Waaye naroon naa ëpp lii ci délégation bi ñu waroon a defal Soxna Awa Diouf, feddali kóllëreem ak Mortala mi mu ko tudde. Kon nag tudde na ko koo xam ne gone la, waaye am na aw ñam. Ndax li tax ñu mën a wax loolu moo di nit la ku amul njàmbur, nit la ku noppi, nit la koo xam ne doo ko dégg ci yenn, doo ko dégg ci ay détails, wala nga di ko dégg ci loo ko war a dégg. Mi ngi ci li ñu ko xam mu di lëggéeyal Serigne Touba ak li yittee boppam, mu war cee nekk, ñi mu seqal jàmm ak ñi mu seqal salaam te nekk ci. Ku mel noonu nag, bu ñu ko jëlee tudde ko bis bu mel nii te gisuñ ñu ci ñun, kon day mel ne li dox suñu diggante ak moom loola du dëgg. Kon nag ñi ngi sant Soxna Awa bu baax ci lii mu def, def ko ci ñun ñëpp. Muy mel ne bu doon alal la tax mu di ko def, du ko def. Bu doon jëmm ma tax mu di ko def, du ko def. Ndax bu dee alal, Mortala amugu ko ci ay atam, bu dee jëmmit ay atam tollagut fu ñu ko war a tudde bis. Kon day mel ne am na lu mu gis ci Mortala ba tax mu jël bis bu toll nii, mënoon koo tudde ñeneen te tudde ko ko. Loolu mooy waral ne dañuy wax ne gone bu loxoom setee mu mën a bokk ak ay mag ndab. Kon lu mu amagut moom Mortala, jàpp naa ne lu nit ñi gisagut la wala lu agseegut ci moom, waaye lu nit ku baax di am, insha allahu taala, bu soobee Serigne Saliou dana ko am. Lu nit ku yiw di am dana ko am. Lépp loo xamante ne bi ab murit wala ab jullit dana ko am, dafa agseegul rek, waaye loolu yëpp dana ko am. Loolu it waxuñu ko ngir dañoo toog fii mbooloo mi bari ñu jël kàddu, ndax man du ma wax lu ma gëmut.
Benn doomu aadama jaralu ma may wax ne Yàlla mi ngi lay nuyu te gisuma ko. Du Mor Talla Niang moo ma ko jaral, ku dul moom sax jaralu ma ko. Damay wax lu ma xam, wax lu ma gëm, loo xam ne loolu moo nekk ci man. Kon nag ñi ngi koy sant di ko gërëm. Nii mu mel Lansaar gi, noonu la mel ci bu génnee di ñu fekk ci ñun ci liggéey bu mën a doon. Ni mu mel ci ñun noonu la mel Lansaar gi, ndax àdduna dafa xat. Am na nu mu doon mel, ñaar ak ñett koo waxal mu ne la Mor Talla xam naa ko, ku jubadi la wala ku mel nangam nangam. Waaye ñi nekk ci biir mbooloo mi mën nañoo seede ne nit ku jub la depuis ñu xam ko ñoom, moom mu dëkk fi. Ñun nag fréquenté wuñ koñ bi, waaye bariwul lu ñu fi ump, ndax suñu ay nit ñi ngi fi, te waxtu wu ci nekkit am na ñu fi xam, ñi ngi demlante ak ñoom di dikkalante ak ñoom. Kon bu soxna Awa defee lii tudde ko Mor Talla, am na lu mu gis ci Mor Talla, ndax ay sëriñ yi Mor Talla ngi fi nekk ci biir kër gi, ay magi Mor Talla ngi fi, ay woy juróom a ngi fi, lépp a ngi fi, mu jël Mor Talla tudde ko bis bii. Kon noo ngi ñaan ci kàttanu Serigne Touba Cheikh Saliou, sunu borom kàttanal ko ba bis bii mu dem ba doon ay bis yu magi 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 mag, mu di ko dundal te di ko defal Cheikh Mahamadul Fadal. Mor Talla nee na mi ngi koy sant bu baax ci cër bii nga xam ne moom la ko jox, te muy cër boo xam ne yeyoowu ko, waaye mu gis ne mi ngi nab nabi ci Sëñ Touba rek mu jox ko. Ginnaaw loolu itam mi ngi sant mbooleem ñi nga xam ne mooy njabootu Serigne Maam Cheikh Sarr gi nga xam ne ñoo teew te teewuñu. Lu ma ko jàppoon benn, jàppe naa ko ko fukk, ndax kilifa dafa am luñ koy jariñ, luñ koy doyee. Kilifa du dañ koy doyee aslamtu nafsi rek mu yem fa. Serigne Touba radiyallahu taala ci njaareem dafa woolu mag ñi, ndax dafa amoon ab taalibe bu amoon ku muy bëgganteel, wax ko ab sëriñam mu ñaanale ko, ku mu bañ, mu ñëw ci Sëñ Touba wax ko. Sëñ Touba woolu ñëpp, woolu taalibe yi, woolu mag ñi, ne leen ñii boole wuma leen ak yi ak ñoom ngir yombal xiyaam gënu jëm. Dama leen a boole ak ñoom, bu ñu amee yittey àdduna ngeen taxawal leen ci, bu ñu waree am soxna ngeen ñaanali leen ko, suñu waree ngénte seen doom ngeen ngénteel leen ko, suñu waree céetal ngeen céetal leen ko. Fa la ñu jëm maa ko man, ku mu mën a doon la fa war sama diggante sama taalibe maa ko defal sama bopp. Kon fa la ñu jëm Serigne Touba rek la. Kon bu ñu ñëwee fekk fi ay sëriñam, lu ñu ko jàppe woon gën nañ ko jàpp fukk, ndax bu ñu ñëwoon fekk fi ay taalibe te fekkuñ fi sëriñ si, bu leen neexoon ñoom ñu dugg ci biir di ko diglu te kenn du ci man dara, ndax Mor Talla moo jébbalee boppam ne jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira, kon moomatut ci boppam dara. Kon ndokk biñ ñëwee fekk leen fi, ñu ngi leen di seedeel ne leen seen taalibe bii de, jikko ji ñu xam ci moom jikko ju rafet la, jikko ju baax, jikko ju yiw, te li may wax fii kenn du ko fi dindi, te loolu mooy dëgg. Kon nee na mi ngi sant njabootu Serigne Maam Cheikh Sarr gi yëpp, ki ci mag ba ki ci mujj, góor ñi ak jigéen ñi, mbooleem ñi teew ak ñi teewut, mi ngi leen di sant di leen gërëm, di wax ne amul lu dul njabootu Serigne Maam Cheikh Sarr gi, ne ñooñu ñooy kanamam, ñooy ginnaawam, ñooy ndeyjooram, ñooy càmmiñam, ci loolu rek la nekk. Di sant nag góor ñi ak jigéen ñi nga xam ne ñoom la àndal, ndax bis bi moom bi ma koy estatee rek moom la ci pare Mor Talla, ndax fi jamono toll ak guddee gi nii, waaye ku am ay nit la moom Mor Talla. Li muy ndaw ndaw nii ku am ay nit la, te bala nga doon xam ne ku am ay nit la, kenn ne ko kocc laal ko, su boobaa ngay xam ne moom ku am ay nit la. Ku waaye di la nag ci bu lay romb di dox, ku ñàkk fayda la ci bu lay romb di dox di këyën këyën gi, da ngay jàpp ne du dara. Waaye keneen ku ko xusi woon, man dinaa ne la xërës, te mën naa ko ci saahir, mën naa ko ci baatin. Bis boo gis nag bis lay xaar. Kon nag nun ginnaaw ba ñu sante Yàlla, sant Serigne Touba, di sant Cheikh Abdoulaye Mbacké moom Xaadimu Rasul, xam nañ ne ku am nit la moom, te xam nañ ko ci lu wér la. Kon bisam bii bis la boo xam ne moom lu mu amut ci moom ci boppam la. Fii nag ay kanam yu bari xàmmee naa ko fi, ñu bari xàmmee nañ ma fi.
Kon rus naa di wax loo xam ne ëllëg kenn damay gis ne Abdou Salaam nga ne moo doon wax ci Mor Talla ab safaan wala moo doon wax ci Mor Talla leneen.